Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog. Coowal borom ñaari tur yi lañ koy dooree. Ñee itam daal nag liggéey bi nga xamante ni élément wu brigade de recherche bu compagnie bu gendarmerie bu Kër Massar ñu ngi koy wéyal di ko amal ci samedi bi ñu wes daal nag, mbokk yi nag, ndax na saa nag lim bi àgg ci 80 doomu aadama yoo xam ne daal nag te neen loxo nag, gannaaw saa mbokk yi arrestation wu ñetti suspect yu bees tàkk. Kenn nit ñoom saa yi nag li xibaar yi xam ne daal nag moo di saa kookee daal ab gendarme auxiliaire nag di wokki turu El Silla, nekk en service nag ci benn caserne bu nga xamante ni mu ngi ci diwaan Ndakaaru Njaay. Waaye tamit nag beneen coach sportif bu nga xamante ni mooy itam daal mu ngi wokki turu Traoré, ak benn styliste itam boo xamante ni moom itam nag mi ngi wokki turu Y Dramé. Ñoom ñëpp daal mbokk yi jàpp nañ leen. Li xibaar yi itam xam daal nag moo saa ñu ngi leen jàpp nag gannaaw daal ay enquête yu nga xamante ni nag xuusoon nañ ko saa ci nag itam daal yenn ci ay partenaires yu nga xamante ni nag dañoo lëkkaloo ak waykat Birigui bi Dramé. Loolu nag moo waral sax gannaaw daal biñ leen tegee loxo, yëgal nañ ko nag moom procureur bu tribunal bu Pikine Guédiawaye di Saliou Dicko, mi nga xamante ni sax moom daal ba léegi rek mu ngi bàyyi xel la nga xamante ni moom moo di dossier boobee ne. Mbokk yi, ñu àddu itam rek ci beneen mbir bu nga xamante ni daal ci diwaanu Thiès kaay la xewee nag, ñeel daal benn jeune électricien bu nga xamante ni nag mi ngi yokki turu a Ndiaye. Moom nag comparaître na ci kanamu tribunal bu flagrant délit bu Thiès kaay, gannaaw daal nag mbokk nag ay collecte illicite yu nga xamante ne nag doo am nag ci ay données jàmbur, ndax daal nag neen saa moom daal làkkatu woon nag ci li nga xamante ni moo di jumtukaay xarale yu bees yi, maanaam daal réseaux sociaux nag, rawatina saa Facebook nag, di itam nag bu boo jigéen daal di waxtaan ak ay góor sax, dem nag bay nag itam nag daal di capturer seen ay appel vidéo itam nag di leen chantage nag. Moom sax daal neen daal nag loolee daal moo war a nag mu dem ba daal di feeñ, gannaaw daal ba nga xamante ni nag feeñ daal nag ay plainte nag daal di itam nag tegu ci ñu dem, ginnaaw sax ay chantage yu am solo yu nga xamante ni nag mu nga doon amal ci yenn ci ay client. Bokk na ci nag ki nga xamante ni nag moom moo di benn waay joo xamante ni sax nag moom mi ngi wekki turu Fallou. Gisoon ko nag moom xale bu góor bi rek ci li nga xamante ni moo di réseaux sociaux yi nag, jàppoon sax nag ab jigéen moo làqatu ci ginnaawam. Moom nag li xibaar yi xam ne rek nag moo daal itam nag jot na arnaqué ay góor yu bëree bëri ci profilam boobee nga xamante ni nag itam daal turu jigéen la ci bind nag sax la nga xamante ni nag moom moo di photo jigéen. Procureur nag gannaaw sax bi mu jàngatee la nga xamante ni nag moom moo di liggéey bi nga xamante ni nag waa ji mu ngi doon def nag ndax ay doomu aadama ci réseaux sociaux yi daal, procureur sàkku rek yoon daal di koy daan 6 weer yoo xamante ni daf ko daal tëdd. Di xaarandi rek mbokk yi ana ban dogal la àttekat bi di jël gannaaw sax la nga xamante ni procureur sàkku woon na ko. Mbokk yi, coowal la nga xamante ni moo di tontine bi ñuy dégg itam nag jamono bi ci jumtukaay xarala yu bees nag la ñuy àddu daal ñeel daal mbiru soxna si ñu yokki turu Ndeye Fatou Diaté nag, ñu gën ko xam sax ci turu Ndeya Beauty. Moom itam daan la jamono bi sax ne daal nag lu ëpp rek 11 plainte teg nañ ko ci doon nag, gannaaw sax daal nag anam bi nga xamante ni nag noonu la doon gérer daal ab benn tontine en ligne. Moom daal nag jamono bi sax daal ne nag itam sax mu ngi foofee ne nga xamante ni moo di ca bërëbu brigade de recherche bu Faidherbe bu itam nag sax nga xamante ne foofee daal lañ koy nag daal di déglu nag ci anam ba nga xamante ne nag noonu la doon gérer lii di natt yooyee nga xamante ne diggante daal 10,000 itam nag juróom itam daal itam nag 1400 loolee la ñu nga xamante ni nag ñoo bokk ci natt boobu nag doon versé par jour. Waaye itam daal nag mu dem ba ci weeru décembre atum 2025 daal nag mu daal di nag am itam jafe-jafe ci wér gu yaramam, tax daal nag mu itam nag daal dina arrêté woon lépp lu nga xamante ni moom moo di natt boobee ne. Waaye tamit nag daal nag itam mbokk daal nag itam sax neen daal lépp lu nga xamante ni nag ay payoor la nag daf ko doon amal ci mois de février 2026 bi nag gën gaa yéex. Waaye daal nag ñu bëri ci ñi nga xamante ni nag ñoo bokkoon ci natt boobu nag jot ñoo jot la nga xamante ni moo di seen xaalis sax. Loolu daal moo daal mbokk yi mbir mi nag itam nag daal di itam nag siiw ba sax itam nag ni ci ay plainte nag mbokk yi nag daal di juddoo. Jamono bi nag daal li ñu estimé rek moo daal nag mbir mi toll daal 42 million yu teg daal 150,050 ci suñ koppar daal nag loolee la xaalis bi daal di toll. Donte sax itam nag mbokk yi daal nag jamono bi daal nag lancé nañ sax ay collecte nag ngir sax mën a fay la nga xamante ni moo di xaalis boobu daal. Moom itam jamono bi sax nañ daal mu ngi ci nag itam loxoy yoon, te sax bu ñu moytul nag tey ci altine ji dinañ ko présenté nag ka nga xamante ni moom moo di procureur de la République. Mbokk yi, ñu àddu itam rek mbokk yi ci ab jéye bu nga xamante ni mi ngi am foofee ne ca diwaanu Barkédji, ñeel itam daal nag mbokk yi benn maçon boo xamante ni dañ koo fekk rek mu daal di nag itam nag jël ab buum pendre boppam nag ci ab garab, jaaree fa daal di faatu. Mbir mi nag mbokk yi mi ngi am waxtu yi 13 heures ci itam nag jamono bi nga xam ne daal nag mbokk yi sax askan ñu bëri bëri daal ñu ngi seen ay biir kër. Ci la profité nag dem ci àll ba nag itam daal di nag itam fay yemale la nga xamante ni moom moo di ay fanam. Jamono bi daal nag mbokk yi daal itam mu nekk daal ay question yu bëree bëri yoo xamante ni itam nag samp nañ ko itam laajte la nga xamante ni moom moo di situation boobee ne avenir Sané nag yóbbu nañ ko foofu nekk ci l'hôpital Magatte Lô bu Linguère. Waaye tamit nag ibbi nañ ab l'enquête bu yaatu yaatu, mbokk yi, ngir xam dëgg-dëgg daal ana lan moo daal di waral nag la nga xamante ni moom moo di mbir moomee ne. Mbokk yi, dañuy itam rek dem foofee ne ca pencum ndaw réew moo wax itam daal nag, mbokk yi, daal ci ab séance plénière bu nga xamante ni nag war na fa am daal nag ñeel daal ab proposition ñeel daal ay coppite nag ci lu nga xamante ni dafa jëm nag mbirum daal code électoral bi nga xamante ni nag jamono bi moom itam nag lañ daal di reconnaître nag ci diwaanu Sénégal. Député yi nag daan nañ leen convoqué daal nag bu waxtu itam nag 10 waxtu jotee daal foofee ne ci Assemblée nationale. Ordre du jour bi nag moo daal itam nag càmbaraat la nga xamante ne nag moom moo di proposition de loi numéro 11 2026 bi nga xamante ne nag dafay itam nag modifier loi wu numéro 2021 35 du 23 juillet 2021. Loolu nag war a am ci talaata yi nag. Waaye daal mbokk yi, sax ci boobee jamono daal nag ñu bëri nag jàpp ne daal nag itam tey yi daal ñoom député Pastef nag la tax sax ñu amal dogal boobu nag moo daal fexe nag ba nga xamante ne nag moo di Ousmane Sonko mën a am sañ-sañ bu baax a baax ci li nga xamante ne nag moom moo di élection présidentielle yu ñu war a jëm war a am atum 2029. Mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci bisi. Mbokk yi, nees tuut ñu ñëw ak yéen ci faram-fàcce ak seen fait divers du jour. Mbokk yi, seen fait divers du jour tey, famille bi ma leen di bëgg a tegal dañu leen a génnee seen kër, maanaam ñoom ñoo moom kër gi, waaye daal dañoo toog ba ci yàgg daal am yu nga xamante ni dafa am ci yu bees ci kër gi ba daanaka seen bagage yëpp dafa génn ci biti. Mu nekk nag histoire bu doy waar woo xamante ni dinañ leen ko tegal ngeen déglu ko du début à la fin. Waaye nag mbokk yi itam rek ca la nga xamante ni moom moo di seen carte sociale du mois, comme ni leen ko waxee woon, bëgg nañu nag mbokk yi itam nag daal di koy tëj ci semaine bii nii pour au moins mbokk yi nag daal di leen di jàppale ñoom ñi nga xamante ni seen yaay daa feebar te jamono bii daal mbokk yi soxla nañ loolu la nga xamante nag moo di ndimbal daal ko Yàlla mën loo rek ngir nga dimbali ko moom soxna si am cancer ngir mu faju, muy 75 525 5 52 16, 75 525 52 16 mooy numéro Wave bi, 77 618 62 08 mooy Orange Money bi. Bu leen xeeb 100, bu leen xeeb 200, bu leen xeeb dara mbokk yi. Ñun daal suñu objectif rek moo daal 600 000 yi mat ci semaine bii ñu yóbbul leen ko. Ni ma koy waxee itam nag, ndax lépp rek ci ndigalu kilifa lañ koy defee. Numéro kilifa kër gi mooy 77 531 25 79. Ku ko itam nag bëgg a woo itam nag ngir itam nag am ci ay leeral, mbokk yi, numéro mu ngi noonu, moom mi nga xamante ni moom moo jiite Thiès Info. Bu ko defee itam nag mbokk yi dina leen andil ay leeral ci mbir mi. Kon daal ñu ngi sàkku rek ci yéen ngeen jàppale suñu yaay ji daal di tawat, mu di 75 525 52 16 mooy Wave bi, Orange Money bi mooy 77 618 62 08. Ndax daal bëgg nañu mbokk yi ci semaine bi daal ñu itam nag fexe daal mbir mi mat ngir ñu jox leen ko ngir seen yaay mën a faju ci jàmm. Mbokk yi, ni ma leen ko waxee woon sànq, xam naa muy famille bi nga xam ne dañu leen a génnee seen kër, ni mu demee damay di bàyyi ngeen déglu ko, mbokk yi.
Léegi kër gi ma taxaw nii, ñu ngi ko jënd en 1994, mu nekkoon terrain nul. Léegi nag ku ñuy wax Salif Sall, di agent impôt et domaine, moom moo ñu ko jaayoon. Ñu ngi ko jënd nag ci turu Mariam Soda Dia. Sunu ndijaay ñu koy wax Moussa Dia, moom moo yoroon affaire bi à l'époque, doon nu ko jëndal. Boobu ñun ay xale lañu. Mu jënd ko terrain, ñu góorgóorlu ba tabax ko, dëkk fi. Biñ fi dëkkee, fekk Moussa Dia, suñu ndijaay jooju, daal di voyager Amérique, jëloon papier yi jox ko suñu yaay, ñu ko denc ko. Léegi nag suñu yaay garder kayit yi ba ñu nekk ay magi jëmmu, ñu sama benn frère récupéré kayit yi ci maire bi, ni ko ñun ñoo koy dencal suñu bopp. Après ci la xool kayit yi nekkul mutation. Après léegi bi mu ko xoolee nekkul mutation, mu xool daa ne ah, acte de vente bi de moom tamit gisuma ko ci. Après léegi bi mu xoolee comme turu Salif Sall bi liggéey impôt domaine moo ne ci kër gi, mu ne xaaral kon ma dem impôt domaine. Léegi bi mu demee impôt domaine, gis Salif Sall, expliqué ko, mun ko ndax am nga frère? Mun ko effectivement, muy man maay frère sama frère boobu fa demoon quoi. Léegi bi ñu àndee dem, ñu toog, mu ni léegi xaar leen tuuti, gars yi may liggéeyandool wàcc, ma mën a waxtaan ak yéen. Léegi bi ñu demee, ñu toog à coin xaar ko ba gars yi wàcc. Bi gars yi wàcc, ñu ñëw bureau ba toog. Bi ñu toogee, mu xamal ni ma yaay frère Sarr mi? Ma ne ko waaw. Mu ni ma ah, kër gi de bi njaay mi amee léegi dafa yàgg. Ñun quoi, effectivement yàgg na, parce que 1994 ba 2016 yàgg na.
Am naa ci naqar wu rëy, ndax kër goo dëkk 30 at bay tegal, say këyit, say accident, say këyit dara manqué wu ci. Fekk booba ki ma bokkal ndey ak baay te mu jënd, te ñu jox ko xaalis bi ba mu jënd ko. Kooku bi muy dem di faju ji France, këyit yi ci loxoom la ne woon, mu ñëw jox ma yenn këyit yi, ndekete accident baa nga ci ay këyitam. Waaw, booba àndut ak sagoom sax, naa day jàmbaar rek. Yàlla sunu borom dogal sama doom ji tey doon préfet ñëw Ni ma këyit gi dama bëgg a génne turu kii jaayoon, dugal saw tur, ndax xam nga comme que alali seen alali baay la, kenn ci mëntu koo def ci saw tur. Man mii seen yaay rek maa ko ci mën a def, kee mooy seen mag. Léegi ñu seet ko, gisuñu ko. Ñu woo ko téléphone, laaj ko ko ca France, mu ne ko ah, seen yaay daa sàggan, waaye kayit gay waxan naa ko ko. Léegi Yàlla dogal bis bi ñu koy waxantee del siwaatul, mu Yàlla dogal mu ñibbisi. Bi mu ñibbisee, gone yi ne ko kër gi nga jëndaloon bàjjan de, bàjjan ñi ngi ko ciy sonal. Mu ne lan? Mu ne waaw waaw. Ñu ne ko tee nga seet sa këyit yi, bàjjan du wàccu katu, du sànni ay këyit de. Mu daal di ubbi armoire am, génne benn enveloppe rek sotti ko ci extrait de vente bi feeñ. Cheikh Diouf ca tribunal laaj ma extrait de vente bi, ma dem yoti ko ko. Ah, Salif ànd ak avocat ñëw daal di ni waaye yéen a lëj léegi seen këyit yi fees na dell tribunal bi, jóg leen fii. Kooku ni ko ñii indi wuñu ay tappale, waxuñu ay tappale, da ngay mën a noppi déglu, munoo noppi déglu nga génn ci biti. Waaw, bi mu ko laajee identité, mu xool ko, xool signature bi, ni ko yow yaay signé këyit, yaay jaay këyit gi? Mu ne ko waaw, maa ko jaay. Léegi nu ñu def ba am këyit yu mat sëkk, seen dara manqué wul, nan lan moo tax nga di ko lool? Mu ne dañu maa déclaré woon ni seenu extrait de vente daa réer, ma defaral la beneen beneen. Bi ko gone gi soññee, mu ne ko da nga may jox 10 million wala nga jaay kër gi nu séddoo ko. Moom Salif ci boppam. Fa mu tëdd du fa desandi, moo fi nekk, waaye ñëpp a fay dem, yal na dem yeex.
Acte de vente bi dama koy génne pour yéen ngeen gis ko, xam ni li may wax wax ju leer la daal, wax ju leer la. Lii mooy acte de vente bi nga xam ni moom la ñu jaaye woon kër gi. Mi ngi nii, acte de vente bi moo nekk nii. Ci turu Mariam Soda Dia lañ ko jënd, Salif Sall, seen signature.
Mooy seen yaay.
Sunu yaay ci turu bi, kayit yi sama turu yaay la nekk, Mariam Soda Dia. Monsieur Salif Sall moo ko jaayoon à l'époque. Te léegi loolu ñi ko fekkee ñi ngi dund, parce que colonel Momar Aram Thioune xam na ko. Après ku ñuy wax ma nu mu tuddati sax, pardon, Pa Amadou Diallo dëkk Derkele, moom tamit xam na njaay mi ni mu demee, xam na njaay mi, te ñooñu ñëpp ñu ngi dund. Léegi nag Salif Sall boobu Yàlla daa dogal dafa gaañu. Léegi bi nga xamee ni nag Salif Sall gaañu na, léegi ñun ñu daal di arrêté procédure boobu, demoon seeti jabaram ba gis fi mu dëkk, ñu waxtaan ak moom. Bi ñu waxtaanee ak moom, mu ne ah, lii de moom man xawma ci dara. Après ñu génn kayitu kër gi won ko ko. Bi mu ko xoolee daal ne ah, lii de moom Salif moo ko signé. Mu effectivement muy signature bi ñu wane fii. Léegi nag bi mu ko xoolee, mu ni lii daal li ma ci xam mooy ngeen contacter ku ñuy wax Cheikh Tidiane Sall, mi ngi dëkk Pikine. Ne Cheikh Tidiane Sall bi moom ak sama borom kër ñoo daan ànd, lu mu nekkee moom dina ko xam. Doom ji daal di jug génn numéro téléphone bi jox ñu ni léegi contacter leen sa Cheikh sa kii Tall, Cheikh Tidiane Sall. Léegi nag ñu woo Cheikh Tidiane Sall, expliqué ko, mu ni ah, loolu de, expliqué ko détails yi ci nekk yëpp daal. Mu ni ah, loolu de xamewuma ko woon noonu, mais comme noonu la demee te gaañu na, ginnaawam dafa war a leer, parce que maa nekk ci ginnaawam, man ak ku ñuy wax Seydou Nourou, mi ngi Allemagne, ak seen beneen ndijaay bu mu tuddoon, tur bi laa xaw a fàtte quoi. Léegi nag Cheikh Tidiane Sall boobu, effectivement dama jàpp ni moom moo nekkaat ci ginnaaw dossier bi, manipuler ko ba nu ñëw dina génne kër gi. Mais kër gi moom, ku ko gis xam li ci xew, xam ni kër gi ñoon ñoo ko moom, te kër yu leer laa génne woon leen ko. Yeneen papier yi ci des mi ngi nii, muy ba ci plan impôt domaine Patte d'Oie bi mi ngi nii ma garde. Léegi nag ñun lii daf noo metti trop, injustice mënut a passé lii ñu dal ni suñu kër gi. Te nag ñun ñoo ngi ciy woo président de la République, parce que ñoom ñoo waxoon ni jub, jubal, jubanti, ak premier ministre. Ñoo ngi leen koy lancé, di leen xamal ni ne daal injustice moo ñu dal, te bëgg nañu ñu jàppale ñu delloowaat ñu suñu kër.
Ba ñu jógee cooce, ñu ne ko bi ñu àttee, ñu ne ko dinañu la tëj 2 at. Ñuy dugg ko génn, di dugg ko génn ba bàyyi tëj ba, ñu del si waat toog, ah, di leen déglu. Awa sunu avocat borom kër gee ko wutoon, dafa Yàlla dafa def dafa wàccu liggéey. Waaye léegi daal seeni xarit yi ñu àndal, kenn ku ne naan am naa xaritub lii ak xaritub laa ak xaritub kaa. Bu ñu nañu fexe ba ñu génn, ñu jël kër gi, millions yi ngeen nuy laajum neexal, ñu jox leen ko. Kon xam nga ne li ñuy wax, li ñuy wax ci ni gis nga nit xeeb ko, Te Yàlla xeebu ko, mooy mbir mii tey. Ma am lu ma naqari lool, waaye Yàlla miy atte jaam ñi te du jeng te dëgg la nu sant, yal na nu Yàlla atte ci barkab Alxuraan, ci darajey njool mag. Yàlla mi mën a atte te du atte di jeng, ndax dëgg la nu sant te dëgg la nu fi indee. Giñ na ci rasulullahi ni yal na nu Yàlla atte. Am naa ci aw naqar torop nag, waaye nag banaa lépp ci loxol Yàlla te xam ne lu mu mën di doon rek am nattu la, xañ na nattu bi dafa gën, waaw.
Alors ban message ngay lancé ñi nga xamante ne ñoom ñoo yor wàllum ñoo xam ne ñi nga xam ne ñoom ñooy gérer justice wala ñi nga xam ne ñoom ñoo yor réew mi actuellement, ban message nga leen di lancé pour ñu jàppale leen ci li nga xamante ne moom moo am ni?
Ah, man de loolu doom xam nga ñoom ñi jàng ñoo ko mën a xam, waaye man xam nga wax dëgg Yàlla moom.
Lan ngay jottali pour ñi ñu
Ne ñoom mboolem ku ma mën a jàppale rek, maa ngi lay sant ni la loo ci man nang ma ko jàppale. Man nag sama kër laa soxla, soxlawuma xaalis, soxlawuma leen, sama kër laa soxla, ndax soxla woon koo tax bi ma koy jënd fii kër yi yëpp amuñu fi, yëpp amuñu fi. Ñu naan moom de ma nga dem jënd ci digg àll ba. Waaw, léegi nag bu ñu demee ba di ma jaay doole, di def seeni njuuj njaaj ba bëgg koo jël ci sama loxo, mayewu ma ko, saraxewu ma ko, leblewu ma ko, ablewu ma ko. Yàlla mii mën a atte te ku mu atte nga atte wu, yal na nu Yàlla atte. Képp ku ma mën a dimbali nag, maa ngi lay ñaanum dimbal. Ñëpp nag laa ñaanum dimbal rek, ku ko man ku nekk rek nang ma ci taxawle.
Kon sëñ bi, mën nañ jàpp ni kër gi mutation bi rek moo nekkoon problème bi.
Kër gi daal amul benn problème, kenn xëccoowu ko kenn lu dul mutation daal. Ñun moom lañ demoon di ko imposer Salif Sall bu agent impôt domaine bu Bourguiba. Fa lañ ko fekkoon doon ko miitaloo suñu kër, mu andil ñu ci problème bu toll nii.
Donc Salif moom moo nekkoon propriétaire kër gi.
Propriétaire kër gi, waaw. Kër gi terrain nul la woon, dama koy wax pour mu leer. Terrain nul la woon, ñun ñoo ko jënd 1994, tabax ko, dëkk fi ba 2016 ci la problème bi amee, ñu dem di ko réclamer, mu andil ñu ci problème yi. Mais agent impôt domaine bo domaine Bourguiba, man fa laa ko fekkoon ci bureau, ñu toog waxtaan. Xam naa ko parce que bokk nañu toog waxtaan ci procédure kër gi. Mais daal comme kër gi li mu wax ni léegi fii dafa am valeur daal, ci la ñu jàppee topp ñu laaj ñu ay 10 millions, mënuñu ko dox 10 millions yooyu. Ci la continuer ni man xam naa ni may def ba récupérer kër gi, te loolu jugu ci ba Yàlla dogal na nag gaañu na moom Salif Sall boobu gaañu na. Mais après léegi li ma jàpp mooy xaritam bi ñuy wax naan Cheikh Tidiane Sall, moom laa jàpp ni moo nekkaat ci ginnaaw dossier bi, moom ak avocat bi ñuy wax naan maître Fodé Ndiaye. Ñoom ñii daal ñoo nekk ci affaire di ko manipuler ba agsi nu fii ba génne ñu kër gi. Lii daal moom laa xamoon ne moom loo xam si maa ngi ko ciy wax.
Mais yéen bi ngeen di génnee, huissier bi dafa ñëw am ku mu àndal yor ay kayit, jox leen kayit yi ne leen kayit bi moo tax ngeen di génn, wala dafa ñëw rek ne leen génn leen, dañuy tëj kër gi?
Non, huissier bi fi mu toll nii ñun jotuñu woon benn kayit pour ñu procédure boo xam dañoo jox kayit, fekk ñu fii jox ñu kayit bi ni génn leen kër gi. Ñun dañu xëy nii rek ñu ñëw génne ñu kër gi, ànd ak seen i alkaati, ñu escorté leen, ñu ñëw génne. Ñun nag xi nekkuñu fi di xeex ak def yëpp, dañ taxaw bàyyi leen ñu génne bagage yi ba pare, ñuy woote kan moo ñu mën a jàppale pour ñu duggaat suñu kër. Ci loolu daal lañ nekkagum.
Kon mu ngi noonu, doy na waar lool, métti na lool tamit, ndax dëkk ci kër depuis 1994 ba tey ñu xëy rek génnee la, doy na waar trop, métti na. Kon loolu itam daal mbokk yi nag dafay itam ñëwaat ëmp rek ci responsabilité anam bi ñuy jaayee suuf ci biir Sénégal. Mbokk yi, problème foncier nag nekk na loo xam te ni daal métti na lool ci biir réew mi. Waaw, problème foncier tey jii am na ñoo xam te ni bëgg nañu kër, mënuñu koo am. Te nag boo amee sax loo ko jëndee yenn saa tamit boo ko maanaam dañ lay nax, ki la koy jaay da lay nax, du la jox ay kayit yu baax. Mu nekk nag loo xamante ni tey jii mbokk yi sax andil na naqar borom kër yu bëree bëri yoo xamante ni kat dañoo sonn ay ati at, am tuuti koppar jënd ko la nga xamante ni nag moom moo di fu ñu dëkk. Mais malheureusement nag mbokk yi mi ngi noonu, ay déception képp lañ ci daal jëlee mbokk yi. Kon daal loolu moo nekkoon tey la nga xamante ni moom moo di seen fait divers du jour. Xam naa nag dañuy ñëw ak yéen rek ci xale bu jigéen bii nga xamante ni fan yëpp ñu ngi leen koy tegal. Laataa rek ñu ñëw ak yéen ci seen motivation du jour bu am solo bu ñu leen andi tey mbokk yi. Ma bàyyi la ngeen déglu soxna si nga xamante ni moom la yaayam daal di tawat.
Mbokk yi, salaamaaleykum. Maa ngi nuyu leen yéen ñëpp. Képp ku dégg sama kàddu gii rek, maa ngi lay nuyu di la jox sa yéeguwaay. Kii seen benn doom bu jigéen la boo xam ne dafa jaaxle lool ci wér gu yaramu waajuram bu jigéen. Xëy na diis nañu lool sax nag ñuy ñëw di sàkku ndimbal, waaye dañ naan ku amul la la gënal dangay jéem a dem ca ña nga xam ne ñoom ñoo fi sës. Sama waajuru jigéen nag dafa tawat. Tawat gi mu ngi bëgg a yàgg.
Waaye bi ñu xamee li ko dal nag yàggagut lool. Gannaaw bi sunu wayjur bu góor yi génnee àdduna, mu nuy jàmbat ay metitu biir ak yooyu. Bu njëkk dañoo yaakaaroon ne pajum wolof la. Fu nekk dem nañ fa ak moom, fu nekk dugg nañ fa ak moom, fu nekk def nañ ko, def nañ sunu kéemtalaay kàttan. Mbir mi sottiwut. Ci lañu àgg ci kër docteur, ñu xamal ñu dafa amee cancer ci biir bi. Traitement bi nag cher. Man mii di wax ak yéen, man may taawam bu jigéen. Aw ma mag bu góor, aw ma itam rakk bu góor. Ñun ñëpp ay jigéen lañ te man maay taaw. Amaana sama doole demewut noonu, ndax bu demee woon noonu xëy na duma soxla ay nit di ci mën a jàpp. Waaye dak dañoo amul kenn ku dul sunu wayjur wi. Mbir mi nag ñun ñuy xamal ni stade bi soreegut, dafa war a subir li nga xam ne moom mooy chirurgie, maanaam opération, ngir ñu mën a freiner li nga xam ne moom mooy cancer bi. Traitement bi nag wala chirurgie bi, opération bi nga xam ne moom la war a subir, opération bi rek daanaka 600 000 yi toftal na. Te ni ma ko waxee ci ndorteel, damay jigéen, sosuma ci kenn. Moom moomu di sama wayjuru jigéen, yaayam ñaari doom la am, ñaari jigéen. Amut mag bu góor, amut rakk bu góor, amut kenn koo xam ne xëy na bu nu sunuy bët xonqee mën na noo dem ci moom ngir mu fajal ñu ko. Moo taxoon ma ñëwaat fii ngir di sàkku lu ci waay mën a jàppale nga jàppale ñu ci ba nu mën a faj sunu wayjuru jigéen woowu. Li tax nag ñu metti sunu côté mooy maanaam moom dafa amoon mag bu jigéen, magam bu jigéen boobu daanaka cancer moo ko yóbbu. Magu yaayam bi mu bokkal ndey ak baay itam feebar boobu moom moo ko yóbbu, muy feebar cancer. Donc lu ñu ci waay mën a jàppale rek te Yàlla ak yonent bi rek tax, ñu ngi la koy dagaan nga jàppale nu ci.
Kon mu ngi noonu mbokk yi, ñu ñëw ñoo ko déggandoo. Ku ci mën a jàpp rek, numéro bi daal mooy 75 525 52 16. Nga jàpp ci 75 525 52 16. Bu dee tamit Orange Money bi daal mooy 77 618 62 08. Mbokk yi, boobu mooy numéro Orange Money. Mbokk yi, ni ma leen ko waxee woon sànq, mbokk yi, tey motivation du jour bi dafa jëm ci benn mbir bu am solo, mu di benn baay boo xamante ni dafa toog, doomam am nu mu doxalee ci itam nag wàllum dundin àdduna. Moom waajur bi nag mu jël ab conseil yu am solo yoo xamante ni ne ko: doom, li ma lay wax nii, boo ko jàppee doo réer àdduna, doo réer alaaxira. Mbokk yi, daf ko di: mon fils, crains Dieu et garde des valeurs solides. Maanaam peu importe ce que tu fais, garde toujours la foi, l'honnêteté et le respect, ce sont tes vraies fondations. Mbokk yi, mu ne ko: yow sama doom, soo bëggee am mucc ci biir àdduna, na nga xam ni daal na nga am lii di li ñu naan ngor. Waaw, ngor, gore, waaye nag nga am respect jëmale ko ci ñëpp. Mu ne ko gis nga, boo amee ngëm-ngëm, la foi, muy gëm-gëm, nga am loo gëm. Bu dee da nga am diine boo gëm, diine l'islam, diine christianisme, boo ci gëm rek, farlu ci, nga nekk ci, nga ciy doxal ci charte yi nga xam te ni kat loolu lañ la itam nag jaarloo. Waaye mu ne ko: cherche le savoir toute ta vie. L'école est importante, mais l'apprentissage ne s'arrête jamais. Lis, observe, pose des questions, développe-toi chaque jour. Mu ne ko: yow sama doom, bu dee bëgg nga maanaam réussir, maanaam sa àdduna bi yëpp, na nga ko sàkku xam-xam. Mu ne ko école nag bërëb la boo xamante ni dañ fay jàngee, waaye nag del liir lu bari, ndax kuy liir di nga am xam-xam. Waaye nag del xool di jàngat ci àdduna bi ni muy doxee. Waaye tamit del laajte, mag bu la mag laaj ko, mag bu la ëpp expérience laaj ko ci domaine boo mënti nekk itam nag. Xoolal mag ñi nga xamante ni ñoo la fa jiitu, nga laaj leen. Waaye tamit mu ne ko: développe-toi chaque jour. Nit nag yaay def lu lay jëmloo kanam, ngay am ay innovation ci sa dund, nga ne kat man sama dund nii laa ko bëggee, nii laa ko bëggee, nii laa ko bëggee. Mu ne ko encore: sois discipliné même quand personne ne te regarde. Mbokk yi, Am na ñoo xamante ni bu ñu toogee ci ay biir nit rek la ñu wane yar. Am na ñoo xam ni bu ñu toogee ci biir nit rek la ñu war a teggin. Waaye mu ne ko: la réussite ne vient pas du talent seul, mais de la régularité. Lève-toi, sois sérieux dans ce que tu fais. Am na ñoo xamante ni bu ñu gisee seen papa rek la ñuy nekk nit, mbokk yi. Am na ñoo xamante ni bu seen yaay nekkee seen kanam rek la ñuy wane njub. Waaye bu leen ñooñu wanee ginnaaw, ci mbirum jub dang la ñuy nekk, ci mbirum njuñ njaaj la ñuy nekk, mbokk yi. Moo tax kon mu ne nga fekkee ñàkk fekkee, nga gis leen ñàkk leen gis, fexeel ba tegu ci njub. Waaye tamit respecte tes parents et tes aînés. Le respect ouvre des portes que même l'intelligence ne peut pas ouvrir. Le respect ouvre des portes que même l'intelligence ne peut pas ouvrir. Gis nga, mbokk yi, yar lum la mayul du la ko xañ. Yenn saa ñu jël nit moom ak xam-xamam toroxal ndax amul yar. Waaye nit, même boo amul yar, mbokk yi, maanaam même boo amul xam-xam nga am yar, dinañ la teral ba nga gën a itam nag ëpp importance koo xamante ni tey jii moo am xam-xam, mbokk yi. Waaye mu ne encore, cinquièmement, choisis bien tes fréquentations. Tes amis influencent ton avenir. Entoure-toi de personnes qui te tirent vers le haut. Mbokk yi, nit bul ànd ak koo xamante ni daf lay delloo ginnaaw, bul ànd ak koo xamante ni daf lay tardel, bul ànd ak koo xamante ni kat sa àdduna bi dara du ci yokk. Booy ànd, àndala comme nga tey ji kat, mbokk yi, dina la amoon njëriñ. Mu ne encore, apprends un métier ou une compétence utile. Waaw, apprends un métier ou une compétence utile. La sëñ Xaadi Touré waxoon Alaaji Abdu, del wut métier ndax day fànk gàcce. Waaw, métier lu baax la, mbokk yi. Moo tax kon mu ne ko kon wutal métier, ndax li tax moo ko loolu, mu ne ko ne compte pas seulement sur les diplômes, apprends quelque chose que tu peux utiliser pour gagner ta vie dignement. Mbokk yi, ñaata étudiant ñoo nekk université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru Njaay am seen diplôme, toog naan am naa diplôme waaye awma liggéey? Kon nañu dem wuti formation, nañu dem wuti xam-xam lu leen di wutal itam nag may xam-xam ba ñu mën cee tedd, mën cee am liggéey, mbokk yi. Waaye tamit nag, n'aie pas peur de l'échec. Tu vas tomber, c'est normal, mais relève-toi toujours. Chaque échec est une leçon. Mbokk yi, am na ñoo xamante ni buñ duggee ci benn business rek dañuy yaakaar ni que ñoom bu ñu daanoo jeex na, alors que demeewul noonu. Nit da ngay ñeme échec, nit da ngay ñeme yenn saay ngay am itam nag défaite. Loolu nag moo lay may force nga jugaat mën a itam nag, mbokk yi, dem dem ca kanam kanam. Waaye tamit nag, sois patient et persévérant. Les grandes choses prennent du temps. Ne te précipite pas, mais n'abandonne jamais. Mbokk yi, ñu bëree bëri ci àdduna bi, surtout ñu ndaw ñi, lu ñu yàqal moo di yàkkamti. Te nag sëñ Babacar Sy Mansour day wax naan ndaw du jekku àdduna fii ak Yàlla àndu ci. Àdduna kenn du ko jekku fii ak Yàlla àndu ci, mbokk yi. Te nag ñu naan tokk tokk moo gën yuréet. Waaw, garde une bonne conduite. Ton comportement parle avant tout. Sois poli, humble et digne. Mbokk yi, bëri na itam nag ñoo xamante ni li ñu naan nit ku nekk journal nga, fi ñu lay liiree doo ko fekkee. Sa comportement bu bon moo tax kenn kenn du la wóolu, kenn du la attan. Waaye tamit, mbokk yi, pense aux autres et sois utile. Aide les gens quand tu peux. Une vie réussite, c'est aussi une vie qui sert les autres. Mbokk yi, bu la Yàlla dimbalee itam nag, joxel ña nga xamante ni njaaleen tane, dimbal leen ni nga leen mën a dimbalee, mbokk yi. Waaye tamit prends soin de ton corps et de ton esprit. Nit bëggal sa bopp, sañseel ba jekk, dalal sa xel, bu la kenn wax lu lay stressé, mbokk yi. Waaye tamit daal, mbokk yi, fixe-toi des objectifs clairs. Fixe-toi des objectifs clairs, maanaam sache où tu veux aller, xamal fan nga bëgg a dem. Sans direction, même les efforts sont perdus. Nit boo xamul foo jëm, bu yàggee da ngay réer. Kon daal, mbokk yi, loolu moo nekkoon benn yóbbal bu am solo boo xamante ni kat benn mag moo ko bind, muy ay conseils yoo xamante ni dafa jëm ci doomam. Mbokk yi, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi. Fu waay nekk rek, ziar nañu bu baax a baax, macha Allah. Mbokk yi, nuyu bu baax a baax yaayu émission bi, Adja Sukay Diouf, ziar ko bu wér. Nuyu El Hadj Maodo Mbaye, nuyu itam nag bu baax a baax, macha Allah, Thierno Ibrahima Dia di xalifa Thierno Abou Dia bu Thiès, ñu ngi koy nuyu bu wér. Noonu itam nag, mbokk yi, la ñuy nuyu bu baax a baax Oustaz Medoune Diop, Oustaz diaspora bi, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Nuyu waa Brésil yëpp nag, waa Brésil maa ngi leen ziar bu baax a baax, macha Allah. Waa Jidda maa ngi leen di ziar, waa Belgique, waa Paris, waa Turquie, Maroc, Espagne, Italie, France, yéen ñëpp rek macha Allah ziar leen bu baax a baax. Waa Mauritanie, Gambie, Côte d'Ivoire, yéen ñëpp ñu ngi leen ziar bu baax a baax, ak nag dëkk dëkkaat yoo xamante ni mbokk yi ñoo nekk ci biir réew mi. Waaye itam nag mbokk yi nuyu bu baax a baax macha Allah Adja Ndeye Ndiaye Monaco, ñu ngi koy ziar bu baax a baax macha Allah. Moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu wér, di président des Jam de la diaspora, soxna Mame Diarra Ndior, maa ngi koy nuyu bu wér macha Allah, Diatta Clarisse. Waaye nag nuyu bu baax a baax suñu jaay bopp Alaaji Cheikh Thiam, maa ngi koy ziar bu wér. Alaaji Ibrahima gi bëgg Fàllu, maa ngi koy ziar bu wér macha Allah. Nuyu tamit nag sama xarit yaat ma, maa ngi lay ziar bu wér macha Allah. Ah, nuyu tamit nag Bilal Seck, waaw bu kër Sëñ Tuubaa Barñi, Bilal Sey, maa ngi lay ziar bu baax baax macha Allah. Ndiasse Meng, Elimane Sarr, maa ngi leen ziar bu baax a baax. Yaay Fatou Mbaye, yéen ñëpp maa ngi leen ziar bu baax a baax. Ah, soxna waxu naa Chiru, soxna Aminata Dieng, yéen ñëpp macha Allah mbokk yi. Ak nag njabootu Adja Wur Fona mbokk yi, Ismaïla maa ngi lay ziar, Ibrahima Mbodj mbokk yi, ak képp rek koo xamante ni yenn saay suñu xol daf lay tudd te suñu làmmiñ du tudd mbokk yi, ndax xam ngeen ni buñ sañoon de chaque jour mbokk yi, képp koo xamante ni yaa ngi ñuy bàyyi xel dañuy tudd macha Allah mbokk yi. Gërëm bu baax a baax nag ki nekkoon ci ginnaaw ci itam nag liggéey bu jaar yoon itam nag di itam nag jaar ci publication yooyu muy debbo, di ko nuyu bu baax a baax, ak kilifa kër gi di DG Omar Sey Latir mbokk yi. Kon daal mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey seen revue de presse du jour ak seen fait divers ak motivation yi mbokk yi. Ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm mbokk yi, ba suba ak jàmm incha Allah. Jërëjëf.